Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalil.
Fukkeelu xar baax gi ak ñett ci téereb Minahul Miskiya fil Xawaarixil Makkiya. Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi Sëriñ Tuuba, dafa amoon kenn ci taalibe Sëriñ Tuuba yi ku ñuy wax Buuna Faal, dëkkoon Gànnaar, bokk ci waa Garak. Moom Buuna mii nag ab jàngkatub xasida bu mag la woon. Sëriñ Madu Lamin nee na keroog bi Buuna faatoo, Sëriñ Tuuba da leen ne Buuna de sunu borom defal na ko yool ak tuyaaba ak teraanga joo xam ne bu demee ca armeel ya de mbooleem ña ma fa fekk, góor ak jigéen, danañ ca bég lool, mbégte moo xam ne mësuñu koo bég mukk. Sëriñ Tuuba misaal ko ne leen Buuna de daa mel ne rek gan gu tedd goo xam ne dafa dem ci barab buñ ko soppee lool te fonk ko lool, ñu di ko waajal mbooleem xeeti bernde yi. Daldi ne ku ne xam na ne de su boobaa mbooleem ña fa nekk ñépp danañu bég ca bernde ya ñuy berndeel gan ga. Kon foofu sëriñ bi dafa leen doon leeral rek ne mbégteem ña nekk ca armeel yooyu ñu denc Buuna Faal noonu rek lay demee, mooy ci ñoom ñépp lay neex. Sëriñ Mat Lamin nee na bi Sëriñ Tuubaa waxee lii ba noppi nag, dafa daldi génne mbubb mu weex tàll, daldi ne mbubb mii de yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko joxe, nee na nañ solal Buuna mbubb mi te dencaale ko ko ci bàmmeelam. Mu ne Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw loolu nag sëriñ bi dafa laaj sunu borom ne ko xéewal googu ak mbégte mu rëy moomu nga xam ne moom la waa armeel yi nekkee, ndax loolu day law ci ñi fa tëdd ñépp wala ci sama njaboot rekk la yem? Nee na sunu borom tontu ko ci Alxuraan ne ko wa inna lakum fil an'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayigan lishaaribin. Kon day mel ne sunu borom da koy jox misaal ci ne ko mbégte moomu de ni muy demee day mel ne rek boo ko doon misaal ci ak jur ak ni leen Yàlla bindee, mën a boole ci seen biir lu mel ne deret ak nefare ak ngaanuwaay ak seberit, lépp nekk ci seen biir, te teewul sunu borom ci xereñam dina fexe ba doomu aadama mën a jariñoo jur googu, ratta ca soow mu sell te set wecc te dara du ca jaxasoo ak moroom ja. Kon mel na ne sunu borom day xamal sëriñ bi ne ko xéewal yi ak mbégte mi ci sa njaboot ga fa nekk rek ci ñoom lay yem, ñoom ñi nga xam ne dañoo gàddaayee ci barab yu wuute, bàyyi seen lépp, fekk ci Sëriñ Tuuba, jébbal ko seen bopp te Yàlla rekk tax, ba wuy ji seen borom radiyallahu taala anhum. Ñoom ñépp nag ak barab yu ñu mën a nekk, donte sax nekk nañ ci barab yu wuute, teewul Yàlla ci kàttanam ak xereñam dina leen sepp ci nit ña, defal leen la mu leen di defal ci ay xéewal ak mbégte. Sëriñ Mat Lamin mu ne ku xam nag dëgg sëriñ bi lii mu laaj boroomam ak li ko boroomam tontu, nga xool jamono yi nga xam ne ci la xew-xew bii di amee, kon digga yéemu ci Yàlla lool, ndax booba Sëriñ Tuubaa mi ngi woon Njaareem, mu doonoon jamonoy peste bi, te booba Njaareem kat barabu kéefër la woon, maanaam ña fa dëkkoon ña fa ëpp amuñu woon diine. Bi mbas mi amee nag, tubaab yi dañ daan def ñi peste bi dal ñu leen di ber ci barab, maanaam mooy liñ naan quarantaine. Te buñ leen di quarantaine nag, jullit yi ak yéefar yi ñëpp dañ leen di boole rek ci benn barab, nga xam ne seenu lekk ak seenu naan lépp genn lay doon, ñooy bokk lépp. Te bés bu set lu ëpp 10 nit dinañu faatu ci mbas mi ci diggante jullit ñi ak yéefar yi, ba mujj sax ñi doon denc néew yi mënatuñoo wutal kenn ku ne bàmmeelu boppam. Moo tax dañ daan gas kàmb gu rëy ba mu xóot di leen ca suul, te buñ koy defit duñ leen sax nangoo jege, ak buum daal lañuy jël rek raccantal ko ci seeni tànk di leen diri ba ca pax ma ñu tàbbal leen ci biir. Buñ ca suulee nag lu mat 10 nit, dañuy daal di jël tuuti suuf rek sotti ko ci seen kaw ba mu muur seen jëmm, waaye du tax ñu suul pax ma. Buñ defee noonu, su ko defee ci ëllëg sa ñu defaat lu ni mel. Buñ amaatee lu mat 10 nit, takk leen ci buum, dugalaat leen ca pax ma, defaat ca suuf sa ba mu muur seeni jëmm. Noonu daal lañ ko daan jàppoo ba kàmb ga fees dell ci ay jullit ak ay yéefar, ñu koy soog a suul. Te lii nag diirub ati peste bi noonu lañ ko doon defee. Kon nag xew-xewu mbas mi sëñ Mat Lamin Jóob di wax daa gën a leeral xissa bi, gën a leeral loolu sëriñ bi ne moom la ko sunu borom tontu ci ak njabootam. Ndax jëmmi pax mi sëñ Mat Lamin Jóob di wax, boo xoolee di nga gis ne ñu baax ak ñu bon ñépp lañ ciy boole suul. Waaye loolu it li muy metti metti teewut sunu borom ci kàttanam ak xariñam Dina seppi ruuxuk njabootuk Sëriñ Tuuba ca ruuxi yéefar yañ fa nekk ndool, laabal leen, defal leen ay xéewal ak mbégte, ba noppi nag xéewal googu mu yamale ko ci ñoom képp. Sëriñ Mat Lamin mu ne looloo tax boo seetantalee bu baax sa pas-pas ak sa kóolute dina dolli ko bu baax ci gaa yi Yàlla yi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne seen njort ak seen pas-pas day rafet saa su ne ci wàllu yu Yàlla yi, ba duñ diingat mbaa ñuy weddi kenn ci ñoom. Sëñ Mat Lamin teg ci ne kéemaan gii xewoon ci buuna nag am na geneen karaama gu koy gën a dëggal, mooy keroog bi nga xam ne ku ñuy wax Muhammadul Xayri faatu na. Biñ ko dencee ba noppi, Sëriñ Tuubaa daf maa woo laaj ma ne ma: Muhammadul Xayri ñan la dendal barab? Sëñ Mat Lamin nee na ma ne ko ma Faatim loola dendal ak Basiiru Siise Jaaxa ak Maxtaar Jaane. Nee na bi ma waxee loolu Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi da koo rafetlu lool, daal di ne ma: négal ma laaj sama borom ana ñooñu luy seen mbir. Sëñ Mat Lamin nee na bi sëñ bi defee loolu, dafa ubbi kaamil bi daal di yem ci li sunu borom di wax naan: nuurun ala nuurin yahdillahu li nuurihi man yasha. Kon sunu borom da koy xamal ne Muhammadul Xayri moomu kat mbiram ak ñooñu day mel ne leer gu ñëw fekk si ak leer, te sunu borom nag mooy gindi ku ko soob ci ak leeram. Nee na sëriñ bi daal di ubbi kaamil bi wan ma aaya bi. Sëñ Mat Lamin nee na ma sant ca Yàlla lool, sant ko moom Sëriñ Tuuba. Mu ne Muhammadul Xayri moomu nag mi ngi faatoo fii ci Njaareem ci guddik ajjuma, doonoon 7 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1340 muy 1922. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak yërmande fa mu nekk ak mboolem ñam fa nekkal ci barkeb Sëriñ Tuuba.
وكملا كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.